Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu mbokk yi ci béréb bi yëpp di leen jaajëfal. Waaw, xam naa bëgg dellu si tuuti rek ci xew-xew bi fi jaaroon ak liñ ci toftal ci ay wax yu wuute, te ñi koy wax yëpp bokk benn naan waay. Nu bëgg cee defug laa biire, ndax ñaare xew-xew yu mel ni bu amee, li ñuy wax njaxas day am, day jur pëccëxoo ba kenn ku ne di ëcc jëme ci wet, mbaa mu cay doxe aw gisiinam, te gisin wa su amul yu ko gunge rek mën naa jur yàq gu rëy goo xam ne bu fekkoon ne sax kooko defar la ci jublu, mën naa mujj dig yàq. Ndax ñaare yu mel nii bu amee, bu ci nit ki demewut sago, xanaa demee ca ak par wala bakkan dugg ca rek, mën naa jur lu bare bari. Te wax ci mbir war naa mucc ci yooyu sëñ bi doon dawlu naan moytu leen waxe bakkan, ku waxe bakkan ñu tontoo la bakkan ngeen féewoo. Boo seetloo sax daanaka moo jur xew-xew bi ci yaari wàll yi. Su ko defee nag, suñ ca dawee seytaane mi nga xam ne maanaa fu mu toll ma ngay ruuxale, daw ca bànneex, nga xam ne nit ki mën nay toppi diineem sax bànneex te du ko yëg. Wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah. Nit ki léeg-léeg sax mu toppee diineem bakkanam. Wattabaa hawaahu fa tarda. Génne ci àdduna it, ndax léeg-léeg waay waxe mbaa mu defee noon mbaa lool àdduna ko jur. Kon yooyu yëpp mën naa yàq ay yëf, te boo jàngatee xew-xew bi ak yiñ ci toftal ci ginnaaw bi, bari na ci wax yu tege ci xam-xam mbaa mu tege cim xel, waaye léeg-léeg nga dégg ci yooyu da cay feeñaale. Te comme ginnaaw yooyu day yàq wax di yàq jëf, day mat a wattandiku. La ca toppit mooy lenn ci bokk yi ci àddu it, ñor ga ca war ak xàmmee ga ca war day des, ba dañuy indi njaxas ba far boole yu bokkut, te buñ ko toppee mën naa jur yàq gu rëy goo xam ne ëpp naa def. Léegi nag mu des rek yu mel nii li koy jur. Nit ñi ñaare buñ soppee nit lu mu def baax na, buñ bañee nit lu mu def baaxut. Loolu nag lu ci ne ak ëppal a ngi ci. Sëriñ bi dañoo tere woon ifraat ak tafrit, wala takum mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Mooy digg doomu dafa am solo. Sëriñ Bay Jaxate ne ndaxam mépp mbir digg doomoo ci gën, ndaxam mépp mbir digg doomoo ci gën ka yees ak ka ëppal ku nekku moyam. Kon di moytoo ëppal ci mbir yi ak di ci yeesal, mere nit ki tax nga yeesal ca mbaa sopp nit ki tax nga ëppal ca, lu ci ne day mata wattandiku, te yooyu yëpp dañ ko seetlu ci xew-xew bi. Léegi nag mu nu war a dellu kon ci luñ ciy jànge. Su boobaa nag dañuy fexe rek ba am autocritique. Nit dafa war di régler boppam ci anam yu bari. Su juumee mu nangu ne juum na moom ci boppam, bañ a amuk rëy, bañ a amuk diis, bañ a amuk bew, bañ a toppit meram, di moytu di wax te booy wax nga waxe ci mer. Yooyu nag bu ca nit ki jaaree dana ko dimbale. Bu ko amut it nag te am ab soppe mbaa ab xarit mbaa kilifa bu mu wax ko loola it dana ci am solo, ndax nit itam loo ko sopp sopp rek deel nangu bu juumee nga ne daa juum, bu kee itam nga jaajëfal ko te kii ko. Danay dal ñu bari ci politique bi, di leen dal ci seen tànninu àdduna, di leen dal ci wàllu diine ji. Sallallahu alayhi wa sallam nag Daf noo waxoon ne unzur axaaka zaliman aw masluma. Waxin woowu sax arab yi miinuñ woon waxin woowu, moo waraloon sax ñu ne ko waaw, ah nun de xam nañ dimbale sa mbokk ci kaw buñ ko tooñee, waaye bu tooñee nag moom moo nu jaaxal moom waxin woowu noonu noo koy soog a dégg. Dimbaleel sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee, ah buñ ko tooñee de xam nañu ko moom, ku ñu tooñ muy sa mbokk moom nga dimbale ko xam nañu ko, waaye nag mu tooñ nga di ko dimbale daal lañ xam nan nga koy dimbalee ci bu tooñee. Ca la leen waxoon ne nag su fekkee ne dafa tooñ nga xamal ko dëgg, xamal ko ne ko yaa tooñ, jéggalul mbaa baalul mbaa dellul ginnaaw mbaa bu ko defati. Yooyu yëpp yu am solo la. Kon loolu jàpp naa ne faaw nu tàmbalee foofu. Su ko defee nag nit ku nekk ca la ngay yëngu ngay juume, kay dawal oto ca lay defee accident, maçon bay tabax ca lay toje ab birig mu ëpp, mbaa tabax ba dënk, mbaa mu defee ca muy yaaju ca loola rek mu kii ca, moo xam menuisier ba la muy dagg bant mbaa nangam, niki noonu it lay dalee kiy wax. Su boobaa nag njuumte moom faw des koy jéggal nit, du caagee ne nit ki day juum rek songeef ko. Su fekkee ne dafa juum jéggalees ko, mu juumati jéggalees ko, mu juumati nag du ñàkk waxeet faaw waxees ak moom, ndax mag ñi dañ naan wax ne jéggale mi ngi yem ci yat. Bu tooñee nga jéggal ko, mu tooñaat nga jéggal ko, wow ñetteel wa nag waaw. Boo xoolee Xadir ak Moussa sax ca kiyam ñetteel ba lañ taxawee, ak yeneen man mënees na ci joxe yeneen misaal, waaye li ma jubloo wax rek mooy nit du juum benn yoon rek songeef ko. Waaye nag day mel ni lii ay njuumte da ko jiitu. Mu des nag ndax fiñ ko àggale àgg na fa wala niñ ko defe lañ ko war a defe, yooyu moom mënees na ci amaat ay xalaat, danaa ci ñëw. Jamono yi nga xamee ne xisab nag wi génn na, waxoon naa ne foofu warees na cee gaaw wax ba yu mel ni bañatee am, ndax la muy jur. Booba lii laa séntu woon, wax naa ko sax ba wax ko ak kilifa ngir xam ragaloon rek mu tàbbi ci loxo yi ñu ñorut mbaa ñu xàmmeewut, te mooy li moo dem ba agsi fii. Ndax boobu bu fekkoon ne waxees na ca, ndax sax fii mu ne nii rek am na ñu andiwaat loola, wane ne loola dafa am ñu ko joxoon waa ji ngir mu wax ko ngir woyofal ak ceex mooy lan wala seex si wala yu mel noonu. Loolu lépp day wane ne rek la ma ca doon ragal moom amoon am na kon. Ndax bu fekkee ne dangaa wax lu mel noonu te la ko jiitu nga waxoon lu ko niru ca ay yëf am ñoo ci joteeloon, soo waxee loolu yàggut nga dellusiwaat dolli ca lii nag, day mel ni la ca nit ña doon jort wala yu mel noonu mën na koo niru. Ku mel ni man nag moom dara da ko yëngalut ci yooyu, ndax man Yàlla dama dimbale ni ma Sëñ Tuubaa xamale boppam, yi may déranger bariwut. Bi ci desit mooy ñim ma booleel ma jaar ci sëriñ bi ci wetuk ndey ak wetuk baay, yaari wàll yooyu yëpp alhamdulillah ci seen digg ak sëriñ bi ak fañ jaar ak moom, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi, alhamdulillah, jërëjëf Sëriñ Tuubaa ci anam googu. Kon yooyu moom bu fekkoon ne am na yu gën a rëy yooyu buñ ko waxee sama wetu bopp du ma yëngal, ndax xam naa ki ma doon ci Yàlla yaari wàll yooyu. Li may tiit kay mooy nan laay war a góorgóorloo ba jiima, xam naa sax duma leen mën a dab, waaye ma jéem leen ne dan rek xëy na ak barkeelu ci ñoom ak taasu ci seen barkeek feeñal leen ak jéem leen a roy. Su boobaa ndax Yàlla alxaq naa bihim zurriyatihim jooj ñi su Alxuraan di wax. Te kilifa gu baax Alaaji Abdu daan ko firee bu ñëwee alladina amanu walladina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin, moom daan wax ne alladina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin kaamil alxaqna bihim zurriyatihim walaw bi imaanin naaqis. Waaye nit faaw mu góorgóorlu ba bu mag ña geesoo gis ko it, loolu lu ci am solo la, bañ a doyloo rek fii laa bokk, kii mooy sama maam, loolu dafa woyof te gone lool nag dëgg-dëgg. Su ko defee jiim leen a roy ak xencu seeni jéego itam, xam seenu bëgg di ca doxit, loolu lu munta ñàkk la, lu am solo la. Kon la jiitu mooy loolu. Léegi nag fexe ba xam fa nga bokk te toppatoo ko, loolu moom dafa war ku ne. Ba bu ëllëgee xëy na yi fi muy àgg ñenn ñi yow mën na la faa donte la sax yow mën naa am bu fekkee ne wax ja fee la jëm bañ dëppoo ci ne fee la jëm it taxoo muy wax it, waaye nag loolu du tax nga toog ne waxuñ ma rek. Dafa am loo bokk ak say bokk, am kuréel goo bokk ak ay nit ci wet googu. Am itam bu loolu lépp jàllee, Sëñ Tuubaa ji nga xam ne mooy ndeyi mbili gi, moo jiitu, moo njëkk, mooy mujj. Kooku moom maanaam lépp lu ko laal kenn ku ne da nga ko war a naqarlu, da nga caa war a taxaw. Ndax bu fekkee ne ci ñooñi la jëm, ñooñu defarub sëriñ bi lañ, te boo salfaañee maanaam melow sëñ bi akub dayoom, ki xamutoon ci moom dara bu ñëwee xool lu sëñ bi defar da cay xamee matuk sëriñ bi. Moo tax am na nooy waxit nooy sabootee defaru sëriñ bi day mel ni ca sëñ ba lay jëm. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon waggar ñooñu ak jox leenub cër moom day lu war murit yëpp, waxuma ku bokk ku bootu ca ñoom ak ku ca bootu wut. Loolu bu ñu loolu mooy li nga xam ne ku ne war naa xool jëme ci wet googu, bañ koo xoole kër. Danaa dellu si ci mbokk mi nga xam ne moom da ko dafa yokk ci xar mi kawar far, da ko def yaari kuréel. Waaw, njuumte lu doy waar la, moom da ko def yaari kuréel, tudd seex si, tudd mbakki mbakki yi. Loolu lu garaaw la fi ne. Waaw, te loolu waxiin wa moo jur loolu, waxiin woowee moo jur lii lépp. Ndax su fekkee ne dangaa waxe noonu, waxe ne képp ku nanguwut ne Sëñ Tuubaa nangam, loolu moom amut ku koy bañ moom. Kooku moom ku ko bañ bokkoo ci yoon moom. Loolu kenn bañu ko sax, maanaam dugal ci xel yi loolu rek dafa doy waar. Li tax wax garaaw mooy loolu mu ilxaa ba mel ni daa am ñu bañ li leen sëñ bi defal. Loolu fooy taxaw, ku bañ loolu ana foo, ana looy nangu, maanaam fooy taxaw. Ku fàtte la fol folliku de loolu, maanaam loolu xel da cee jëmut. Musunu amul benn seex bu ñemee taxaw di wax loolu, te kenn musu koo def it nag dëgg-dëgg. Moo tax wax gi jëmee foofu rek ak tooñ la ak njaxas la daal. Waaw, ba waral waa ji ak ñu ni mel naan waaw wax na dëgg ku ne Sëñ Tuubaa déet, loolu kenn loolu muttafaqun alayhi la. Loolu moom kenn werante ko. Boo gisee kenn ku ne la muy ndamoom mooy la maamam liggéeyal sëriñ bi, coono bam ca dajak loolu lépp fi ne da koy wane nangu gaat roxloo tëdd ci suuf ak suufeek jël sëñ bi teg ci kaw. Loolu mooy yëf yi di. Loolu moom ragal naa ne sax di ko tudd googu loola rek bokk na ci li tax wax ñu koy war a bàyyi xel yu mel noonu yi moo ko waral. Xam nga sëñ Modou Fadiama bi muy ñëw ci sëñ bi, ñenn ñi dañoo wax ne comme mbokkam la, mi ngi bokk ci seer soxna Bousso, diggante doomi nijaay ak doomi bàjjan, bokk googu la doon xeeñtu ba am na ñu ne sax li ñuy wax ay sagari njaam ak xeet yu mel noonu. Waaye bi mu seetsee sëñ bi daal, ba bi mu ñëwee dafa gis lum xemmeem ci mbirum yàlla, ndax ñi sëñ bi yar ni mu leen defaree ak yooyu, te comme ñoom dañuy gis nit yàlla yi dañuy xam mbirum biir. Ca la ñëwee nag ci sëñ bi ne ko li nga defal sa gaa yi daal laa bëgg nga defal ma ko. Waaw, xis bu gudd la, waaye ci tënk rek mel ni sëñ bi da ko ne ah loolu nag day jaay mayewut. Foofu rek mën nga fay jàng ne sëñ bi lim yor day jaay. Kon ki bëgg a wax ne ku fi bàyyi li la sëñ bi defoon it bëgg koo woyofal, moom it na sóoraale ne luñ doon jaay la luñ jënd. Sëñ bi day jaay. Sëñ Fallu wax na ko ne sëñ bi waxoon na leen li fi ne day jaay, du ma doomi kenn, du ma bàyyi kenn, du ma nijaay kenn. Mooy ca seen jataay ba ak sëñ Mor Roqi bu soog sëñ Modou Sow seen jataay boobee mu leen doon jàngal ak taalibe. Jàpp naa ne kuy wax it war ngaa sóoraale ne taalibe gi moom amul ku sant Mbàkke, ku sant Buso, ku sant neneen. Loolu it mën na ci boole bañ ñu ngi bañ a jàpp rek ne seex si wala taalibe yi rek ñoo war a tarbiyawu, ñoo war a wut ci sëñ bi nangam. Sëñ bi dafa am lu mu yor loo xam ne lu ñuy jaay la, ñu war koo jënd, dañ koy wut, joxe sa bopp te liggéeyal ko, aju ci moom, bëgg ko, sopp ko, wéy ci ndigalam, bàyyi ay tereem. Bu fekkee ne nag waa ji dafa bëgg a doyloo sant bi bàyyi loolu it, su boobaa moom itam ni ñuy waxee ñee la ñuy war a waxee ak moom. Moo tax loolu amut ku ci mucc. Waaw, moo tax sëñ Fallu jaay njureel gi jënde ko ak taalibe. Wax naa ca fan yee ci mbokk bi doon lëndëmal xilaafa bi ma koy tontu, wax naa ci lu mel noonu. Daal ni sëñ Fallu ñoom ak sëñ Modou Moustapha doomi sëñ Tuubaa yi dañoo def ni murid yi njëkkee daan def. Sëñ bi da leen tarbiya tarxiya leen. Du caagee ne dañuy doomi borom Tuubaa rek noonu, donte la doomi borom Tuubaa doon sëkk ab cër, loolu meneen mbir la moo xam ne moom mbirum biir la, waaye dañoo tarbiya wu. Bi sëñ Moussa di Martial Sëñ Modou Moustapha wax na ca lu mel noonu, daan ne Bàmba nga leen tërbiya fii Sarsaara ak i jaraariya ni waalan saara, Bàmba nga leen tërxiya fii Jolof Njaay fa Daaru Rahmaanin ñi lee tonom Njaay. Bind ak liggéey ak jàng lañ daa boole, laajal Sëriñ Faadilu mii di xoole. Li may wax ko weddi demal nga laaj ko Sëriñ Fallu, mi ngi nii di dund di la xool, demal nga laaj ko ko. Ah, kon ñoom it dañoo def noonu. Kon sëñ bi li mu yor lu ñuy sàkku la, lu ñuy wut la. Waaw, léegi nag wut googee itam nag ëpp naa woyofal, ndax kum fekkoon nga daan ne ci lislaam, ndax li ëpp ci seex si maam yu baree bari ay taali jàng la ñu yoroon, daan dund lislaam di dund diine, ñi ngi woon ci mbaax, nekk ci lu baax. Sëñ Tuubaa dafa indi lu gën baax ak gën nag du benn, lu baax du baax ba weesu baax, waaye sëriñ bee jàll baax, baax a ngi yor ci xotti baax, baaxaale gaa yi xarnu bi, kenn du Sëñ Tuubaa. Moo tax njaxas mi ñu bëgg a dugal foofu laa bëgg moom nañ ko génne gaaw, nañ ko génne. Kenn taxawut di loolu moom, loolu ak ceytaane daa dugg ci biir yëf yi moom, moo tax loolu ëpp naa kii, nañ ko yemale rek fa mu yem. Nga léegi nag sëñ Modou Fadiama bi mu gisee lum xemmeem foofu ba laaj ko sëñ bi da ko ne loolu moom da ngay joxe sa bopp, moom nday jaay. Mu ne ko nag ah, joxe sa bopp mooy lan? Mu ne ko mooy ñëw fii rek jébbal sa bopp, def ni ñuy def di déglu wéy ci samay ndigal ak samay tere rek, noonu ñu xamee jébbalu. Mu daan ne ko ah waaw, mu de booba kilifa la, waaw booba àgg na foo xam ne tabarkal la. Waaw, te loolu mag ñu bari àggoon nañ foofu, waaye bi ñëwee ci sëñ bi gisoo Cheikh Ibra kër mutu fa mbomba googu daana wax nañ sax foofu daana àgg ci julli foo xam ne dañ ko daan tegal cëri góor yàlla yépp. Waaw, ndax boo xoolee rek ni sëñ Moussa définir ni mu wanee Cheikh Ibra, da nga yëg ne am na fu mu àggoon, ndax mas nay xibaar ak jébbuloom ba wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Maanaa suñ boroom Sëñ Tuubaa day baabullaahi ci kaw suuf, ña góorgóorlu woon doon ay jàmbaar bañ demee ba àgg fañ àgg, sëñ bi da suñ boroom da leen a joxoon sëriñ bi, ci sëriñ bi la ñuy jaare jàll ci yàlla. Nit nga xam ne góor yàlla yi doon wut yonent bi it, moo xam ci tariixa la wala ci budul tariixa, suñ borom sallallahu alayhi wa sallam la leen joxoñ. Fi ne mas nañ xibaar ak jébbalum ba wax ne yàlla mi ko moom jooji joxoñ boobu dafa niroog joxoñ bi sëriñ bi ko yàlla joxoñoon yonent bi. Dallani yàlla ala muhammadin wa qaadani muhammadun lis samadi. Xam nga sëriñ bi dafa ne dafa jóg rek wuti borom, waaye ndem yàlla moo sàkk ci kaw suuf ne fii lañ may jaare wut jël yonent bi muy jaar waayam, moo tax mu jaarloo ko foofu. Waaw, waaye xaw tuut rek bu dul woon loolu. Waaw, léegi nag Cheikh Ibra it noonu la ko sun borom xamale loolu. Kon ka àgg foofu ba sun borom bi la xamal loolu nag, loolu mat nay gendiku. Sëñ Modou Fadiama mi bi ko sëñ bi waxee loolu da ko ne ah man de kaang laa fóore laa te damay dégg ndeey, maanaam xadara ba lañ fay wax. Sëñ bi ne ko waaw loolu baax na, dégg ndeey nag ñu boole la ci moo ko gën. Gis nga sëñ bi fi mu toll. Waaw, ca la nag jaayanteeg moom xisa bu gudd la, mas naa ko fee nat. Li ma tax du jar ma ciy jaarat mooy ca da ngaa bëgg ku la cuut ak ku la tas takkaat ak lam mokkaloon bu njëkk nam demee woon ba bi muy dikkaat ci moom, bi ko yëf yi dikkalaatee nam ko gënaate, nam ko gën a déggaate, lu mokkaloon gën ko mokkal, lu mu déggoon gën ko dégg. Yaakaar naa mas naa ko fay nettali, déggoon ngeen ko. Loolu li ma ci soxla rek mooy tolluwaay boobu, ndax sëñ Modou Fadiama moom sëñ bi nekk na fa Gabon di fa wiir wiir mook Sambalaw bi, sëñ bi mel ni daa am ku muy waxal. Sambalaw bi nag loolu da cee jaaxle ba bi sëñ bi noppee ba dee, bi mu dee yaalee ba noppi da ko ne waaw yow fii nga nekk yow dong koo doon waxal? Mu ne ko ku ñuy wax Modou Fadiama Ñang moo doon jéem a wax ak noonu doon ko tontu. Xoolal loolu sëñ bi nekk ca Gabon moom mu nekk fii Saloum, fii Sénégal. Nga xam ne kon lu sallallahu alayhi wa sallam defaloon saxaabaam yi, sëriñ bi defal na ko ñim àndaloon. Loolu mën naa ci joxe misaal yu bari, ndax yaa saariyata aljabal ca Omar bi ko Omar di wax te fekk wax na ko ci kaw te seetluwu ko, saxaaba bañ doon tëru ngir war koo agressé, war a nangu njëgg mam yoroon, te Omar naan ko jëmal ci wetu xeer wi làqulu, jëmal wet googu, te fekk mi ngi xutba ci biir jàkk ji.
Woor màggal ko am nga yoolu kaña kaaj màkk di lekk jar.
Ndax loolu mu jot a sànni rek am nañu ci ngoy ba bi ñuy tontu ñoom seetluwuñ loolu sax ba far jël débat bi yóbbu ko foofu. Mel ni kon daa am ñu nanguwut ne sëriñ bi moo leen defal wala moo leen jox Loolu dafa garaaw sax, loolu wax ko rek ndax kenn mësu koo wax. Kon ba tey ci biir wax ji wet googu mu souligner rek mel ni nangam rek, loolu njuumte la. Su fekkee ne dafa am ku mu joteel, jàpp naa ne yem ca ko wax ak kooka ca lañ jote ak yem ci moom, jàpp naa ne mooy li gën. Te jéggalu gu njëkk gi, donte la jéggalu gi am na njuumte sax, waaye loolu mu ne lam waxoon bu ko waxaatee nangam kam joteel, loola moom day daal di yell ci mu leer la kooko wax. Ndax bu fekkee ne moom la ñoom ñaar la, bu fekkee nag dafa laal yoon wi moom, loolu moom seex seek mbàkki mbàkki ñëpp lay laal. Bu boobaa moom, boobaa du caagee ne dees dañuy dees koo war a làq moom waaja, déedéet. Murid yi Sëñ Tuubaa rek la ñu am. Waaw, loolu mooy li wér. Su boobaa loola moom dafa war a leer. Te xam naa ci moom it ak pànk goo xam ne jàpp naa ne warta ragal waa ji ba war a wax loola. Waaw, ma jàpp nag ne xëy na mën naa bañ a doon loola. Léegi day mel ni rek li juru coow li dana ci bokk xisab nag woowee nga xam ne kenn ku ne xam na ne njuumte la, te am ñu jàpp ne daa am xëy na ñu ko jox ngir wàññi seex si. Man nag jàpp ma loolu te concerné wu ma daal, mais ci réaction yi ngay dégg rek. Waaye bu fekkoon ne booba tegaatees na yëf yi ca yoon, mën naa bañ a agsi fii mu agsi tey. Ndax ku toll ni Sëñ Tuubaa ak ni mu fonkee sharia ak ni mu fonke xaqiqa, dégg nga ni mu fonkee Yàllaa ko yonentam, fonk ko jullit ñi, fonk ko jaami Yàlla yii, ak ni muy dawloo murid yi ak tooñ. Moom ci boppam moom dama ko jëlele, moom du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la tin la ko, kooku moom mooy dañ ko jëlele. Waaye nit sàcc nagu jàmbur ak ni sàcc demee ci lislaam ak ni sëñ bi fonk sharia, kooku daw dugg ca kër ga, maanaa rawale ko fa daal ci waxin, mu mel ni kër gi këru rawale wu kaayuk càcc la. Loolu laa jàpp ne yëf yi ëpp na wane ne rek maanaa dafa tooñ ab seex wala seex booba kumu wala day woyofal seex yi, ëpp na loolu daal. Maanaam man maa ngi ci sëñ bi, man ceex géeg ñi ma meññ nii, bu ma ci amoon junni, bu ma ci amoon ay millions, Sëñ Tuubaa ma leen gënal. Waaw, man Sëñ Tuubaa laa bëgg. Kuñ may tudd di wax nii kooka bu ne fi woon ñukk sëñ bi, ma ne ko fi ñukk ak li may bokk bokk ñoom ci ndey ak ci baay. Man damaa seex ci ndey, seex ci baay, seexaat ci sama wayjuru góor ndey ak baay. Macha Allah, alhamdulilah, jërëjëf Sëñ Tuubaa. Waaye nag bu ñu fa ne woon ñukk sëñ bi, ma ne leen fa ñukk. Man judd bi ñoruma, Sëñ Tuubaa ma ñor. Waaye nag foofu noonu lees war a jëm, waaye deesul jëm ci waaw dafa wax seex si lii nangam ak yu mel ëpp na loolu daal. Sëñ bi la ñuy dellu. Ndax ginnaaw bi sax dégg naa ñu naan ah ñun de kon bokkuñ ci ndax ñun gànnaar lañ seexe, am ñu naan ñun de ñun bokkuñ ci ndax jolof lañ seexe. Man leen déedéet, yëf yi ëpp na foofu, yëf yi du loolu. Yëf yi moom maanaam sëñ bi nga xam ne moom yoon wi la ñuy war a waggar. Ndax boo wax bu fekkee dañoo wax loolu day mel ni ku seexe njaareem sag ceex wérul, loolu dafa doy waar lool. Sëñ bi nga xam ne bi mu nekkee njaareem sax la gën a gaaw moom, la nga daan daj ca jolof ak gànnaar, mën nga ñëw ci njaareem ci benn fan mu sotti la ko, mën nga ñëw ci njaareem ñetti fan mu liggéey loolu nga liggéey ko mu kii la. Sëñ bi moom coobare Yàlla lay jëfandikoo, Yàlla suñu borom moo maanaam kooku daal lees war a jàngaat moom, sëñ bi ci boppam lees war a jàngaat bu baax. Ànd ak loolu lépp nag sañ-sañ beeg may yi Sëriñ Bamba moom saahir sa baatin bi wax ko, te sañ-sañ ba ak xam-xam ba sellal, maanaa gis nga sëñ bi moom yooyu yëpp bu àndee itam nag lépp lu muy def da koy teg ci sharia juleer naññ. Waaw, du far nit ci tooñ te itam du jalgati sharia mukk ci àdduna. Loolu laa bëgg ñu koy ñu delsi foofu, ñu delloo si foofu yëf yi. Waaye naan man ñun bokkuñ ci fee nag, déedéet. Ñim seexale njaareem ak ñim seexale fépp genn gi la, ndax sëñ bi la, te sëñ bi moo moom yoon wi. Xëy na bu ma jugee fii sax danaa ber lan moo di ceex ak lu taxoon sëriñ bi def ko, ak ñooñu dayoo bañ amoon door a ñëw ci sëñ bi ak li ci sëñ bi dolli. Nga xam ne sëñ bi bu ngeen xoolee loolu damay bañ mu yóbbaale li mu bëggoon a wax, buñ ma ko mënee fàttali. Su ko defee foofu ci nag woowu, ci sàcc boobu, maanaa li tax yu mel noonu bu jàllee ñi war ñu war ñaari mbir rek mooy mën a nekk: ki ko waxoon mu jéggalu ko, wala boog mu ñàkk caa mu bàyyi mu jàll rek xam ne juum na. Amaa ngir dëggal loolu bu taxee ña la ca doon wax ak ña nga ca mere tax ngay gën a dëggal ba bëgg a wane ne ah kay noonu la demee, Ak ceex demewul noonu tax ngay gën di ñeme ba xuus ba dugg fi. Tarxiis googu nag buñ xoolee daanaka moo jur yi yëpp, te damaa jàpp ne mënoon naa ñàkk daal, mënoon naa bañ a àgg foofu. Waaw, bu fekkee ne ab xisa la buñ la jox ngir woyofal ceex gi jëru ko, bu fekkee ne da nga koo dégg noonu rek, yow ci sa yàgg a gëstu ci yoon wi war ngaa xam sëriñ bi, xam bii abeeg ni mu demee. Même bu demoon ba loolu am nga xam ne lu am la it jërut wax di, ndax maanaa li muy jur ci yàq, maanaa saa bu ne nanuy défendre sëñ bi ak di ko jéem a teg sax laay wax, waaye teg ko fa ko Yàlla teg nun mënuñu ko, nu koy jéem. Kon sëriñ boobu nit du daw dib sàcc dugg foofa yóbbaale faw nag, te nag wa ba léegi génnut moom, nag wa génnut ci niñ waxee ci xisa bi. Xam nga loolu it lu xoromu la. Sëriñ boobu nag nga xam ne moom ni munu jàngale, waxuma sax téeréem yu kawe yi nga xam ne nit ki day xuus di wéy di naan di mos di dem, mu lay dimbale ci cofeelam ak xasida yaak yëf ya ba yem la yëgal, waaye njàngum kaw mu njëkk mi ngay jàng ci téeréem yi mu lay jàngal rek daf la cee jàngaloon boo jëlee yëfi jàmbur. Nit ku jël yëfi jàmbur te fas yéene tuub dellu ci Yàlla nu mu koy defee, muy raddul mazalim ca aljawharun nafis, muy koo xam ne danga tooñoon nit te bëgg a delloo tooñ nga, tooñ ko ci ab deram wala ci alalam. Moom sëñ bi boo xoolee nam jàngale loola, kooka kenn du daw sàcc yëfi jàmbur di fa dugg te corrigé wu la, delloowut yëfi borom ba neexal ko sax far muñ loo ko, dolliwaat ko leneen ba noppi yedd waa ji, waaye mu ñëw rek mu def ko loola ba ña ko doon dàq daal loolu daal di far kii ci moom. Loolu daal ëppoon naa wax daal, ndax sëñ bi dafa waxoon ne summa al mazalimu atat qismayni amwalan aw aradan, amwalan aw arada, amwalan aradan bi gayri mayni, amwalan aradan bi gayri mayni. Mu teg ci nag ki def loolu fal yardu dil amwaala lil arbaabi in wujidu dahra bil artiyaabi, fal yardu dil amwaala lil arbaabi in wujidu dahra bil artiyaabi summa ida lam yujadu fal yardu di li waarisihimu bila taraddudi summa ida lam yujadu tasadduqa wala tusuddiqa anhum biha kaza xaka man xaqaqa. Door ñëw nag ci der bi waaye staxilu. Waaye bu dee ci wet gii nga xam ne alal ji la moom, sëñ bi def ne ki jëloon alali jàmbur te fas yéene tub na ko delloo alal ja. Su demee di delloo alal ja waaja te gisu ko, mu wër ko wër gisu ko, na ko jox seeni woro, na ko jox ay bokkam ñi nga xam ne ñoo ko war a donn. Su fekkee ne dafa laaj ñu ne ko dafa faatu, mu jël alal ji jox ko ñi ko war a donn ba noppi nag. Su fekkee ne nag dafa wër wër gisut ci ñooñu kenn, gisut ay bokkam, xamul fu mujj nag, nee na na jël alal ji saraxe ko. Waaye nag saraxe googu saraxeelu ko boppam, da koy saraxeel waa ji, na ko saraxeel waa ji la wax. Jàpp naa ne nag koo xam ne noonu nga mel, deesul jël lu xaraam di ko dugal sa kër nga ànd ca ba far def noonee daal. Loolu laa jàppoon ne moo waroon, moom lañ waroon a njëkk a dellu si wala si ñu naan ñun fee wala faa. Waaw, sëñ bi kum gongi kool rek lam def ci yow, sëñ bi lam la digal mooy solo si, lam la digal rek defal loola, nam bégg ci yow ak kemtalaay fa nga toll ak nam lay fecc la itam. Ñi nga xam ne fekkoon nañu duy dara la cay lu la ca rax da koy dindi seggaat ko, ñenn ñi da leen a renforcer, am na ci ñoo xam ne sax da leen a formaté defaraat leen. Bu ngeen seetloo xisab sëñ Modou Fadiama. Waaw koy daa mbokk ma doon woote. Kon noonu Omar defoon nag saxaaba boobu yi, sëriñ bi def na ko ak sëñ Modou Fadiama. Yooyu nag mën naa ci joxe misaal yu bari ci sëñ Daaru Asan Njaay ci pitax yaag, dégg nga, nga gis sëñ bi fi mu leen fekk ak fi mu leen yóbbu. Loolu defoon naa ci jataay spécial boo xam ne fi ngeen nu jëlee fi ngeen nu jëmee ko gën laa ko tudde woon. Kon loolu xam loolu day baax ci aji wax ji, maanaam mu xam ñooñu, waaye itam mu xam fi leen sëñ bi teg ak lim def ci ñoom doon defarub sëriñ bi. Waggar googu day mat a xam, nga xam ne loo mer merit nga bañ caa jàll, bañ caa waxe noo xam ne sax mën naa juumloo ay nit ba nit ñi gone yii ki ngóor sii ma gis nii mu naan ku weddi ne sëñ bi la joxoon la nga yoroon ba bay waxee noonu ba naan mbakki mbakki yi léegi laa. Loolu nag man day jur meneen mbir moo xam ne Bu fekkee ne daa am ñeneen ñu bëgg mu jëm foofu itam ba am luñ bëgg a régler, ma jàpp ne jëru ko, ndax kenn ku ne la la sëriñ bi defal, sant nga ca cant goo xam ne mën ngaa bañatee gis kenn, mën ngaa bañatee gis sa morom. Waaye nag war ma ak ngor gi nga xam ne nekk na ci ñoom moo tax fuñ gis ab Mbàkke Mbàkke summi seen dal, summi seen baxana. Loolu moom yaakaar naa lu fës la, lu leer la. Da nga gis koo xam ne sax ci mageel gaag waggar gaag nga xam ne mooy gën a mooy makkee ëpp xam-xam sax, mu la neexee nga ne gën a sàmm, ndax yooyu yëpp day misaal wax la ñuy indi rek, ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne day am nu muy doxale. Yooyu yëpp ñu bañ koo xool ngir jëmi sëñ bi. Loolu comme ragal naa ne du débat, loolu moom mi ngi fi. Kon fi mbokk moomu di bëgg a mooy vidéo boobu ñu fi dugal, gisin woowu mën naa jur njaxas. Su boobaa ñi xàmmewut dañuy daal di tontu jëmale foofu, te yëf yi du foofu. War ma jeeg loolu yi moom mi ngi fi. Mu des nag koo xam ne xëy na moom aw meloom la, moom mën naa sant sant wi wala mu bokk fee yor melow boppam, nga xam ne day mel ni bu gisee Seex bu Yàlla defal teraanga xëy na mu di ko fii rek yéen Seex yi nangam ak yu mel noonu. Loolu moom damay jàpp ne ak ñàkk xëy na mat wala àgg fa waaja war a àgg lay doon. Waaye am na loo xam ne doo ko may nit di ko, boo ko mayee sax da nga ko war a waroo ko, da nga ko war a seexlu daal, ci gàttal laa bëgg a wax rek. Bi ci des it mbir di ko généraliser ëpp naa def, du ñëpp. Am na ñoo xam ne ku leen gis wormaal leen, kenn du leen gis ba am lenn looy da nga koy nangu sax nag, da nga koy nangu. Maanaam ka amee ka am nu mel sax da nga ko wormaal ngir jëmmi sëriñ bi. Waxuma laa nag ki nga xam ne ma nga ca la ko war, ki ne ca la ko war, yooyu du ko gendiku sax, du ko seetlu sax. Waaw, du seetlu sax ne kii am na lii wala laa, wala kii mi ngi seexoog mi ngi seex seexloog xeet yooyu, waxin yooyu sax dafa xaw a woyof lool. Waaw, moo tax da ak cant moo war ci loola, maanaam sa maam defar nga xam ne lii sa defarum maam la, nga war caa bég, kontaan ca, dafa am solo. Waaw, jàpp naa ne ñi ko xam ñoom ñi ngi koy jariñoo, ndax li ñuy liggéeyloo Seex si ci jamono yi rek, te bokkut ak liggéeyu njëkk yi nga xam ne lu toj ci yoon wi ñoo ko toj, toj àll yi, def yooyu yëpp tabaarakallaahu. Loolu moom sëriñ ba leen ko defloo gërëm na leen ba ber leen, boole leen ak mbooloo. Sëriñ bi dafa gore tabaarakallaahu, moom yooyu du dara ci moom, loola lu ndaw la ci moom. Loolu sëñ bi la naan li muy def ci nit toppees ko julli ñaar raaka ko gën a yomb. Xam nga kooku sëñ bi du gendiku loolu. Waaw, bokk ca nag di seetlu loolu dafa daal ëpp naa def daal ci gàttal rek. Waaw, ëpp naa def. Waaw, kon bu dee wet googu ñu bañ faa dugg, bañ caa jëm, ndax kenn kuy bañ mbaa muy wax sax jëm fa. Man li ma ci naqari rek mooy wax ji ñu dugal foofu te kenn wërta, kenn ñemewuta naan damay li ma sëñ bi defal nangam. Loolu kenn loolu ma de xaw ma ku ko nanguwut foo jëm, maanaam maar day tali. Léegi nag seytaane dafa bëgg duggaat ci biir yëf yi. Nit ñaari nit bu ñu soppee mbir rek, boo leen waxee au lieu ñu tontu ca débat ba, waaye dañuy ñëw ci meneen mbir di ko lëntal. Moo tax fi ne ñi xam war cee tàbbi. Man dama ne woon sax du ma ci wax, ndax ñaari wàll yëpp ku ci ne dama ca am ay xarit. Ci xew-xew bi dal ci moom sama waay la, ñim ko seqal sama waay la. Moo tax bi ñuy woote yëf yi sax bañ ma wooyee ne ma naa ca teew, teewuma ca, ndax man Yàlla def na bu ma ca teewoon suñu borom defal na ma tur, mën nañ maa jëlloo kàddu wala nangam, te fa suma ci yéenee wax dëgg-dëgg. Waaye nag principe bu ñoom tontu gi ñu ci tontu nag dama ci ànd, ndax day am mbir foo xam ne itam nam demee rek lay demee. Waaw, ñee def nañ réaction action, ñu def réaction teg ca, donte lay mën nga ne ay gone lañ, waaye itam nag ay maga nga ca. Te itam lañ def war nañ ko def, ndax dañoo taxaw défendre seeni maam, lu am solo la. Loolu moom gis-gis boobu moom maa ngi ñoom ñoo ca bokk yam, ñoo ca ànd, ànd naa ca, donte le teewu ma fa, waaye nag ànd naa ci. Donte itam bu ma ca teewoon nag, bu ma ca doon bokkit, dana am neneen man nu ma koy defee, dañ ko gën a lootaa bi, gën ko nose, gën ko kii. Waaye nag am na ñiy jàmbat naan lu tax ana mag ñaak yooyu, dafa am yoo xam ne nag comme ci yëfi gone la déparé, yëfi gone moo lay doon rek. Maanaa li may wax ne ko waxe li sëñ bi naan ko waxe bakkan ñu tontoo la bakkan, noonu rek lay mën a demee. Bu ko defee nag mooy waral xëy na yay génn ak na muy génne di génne noona, ndax na yëf ya génne. Moo tax su loola jàllee nag mag ñi door cee wax nag, teg ko ci yoon, kenn ku ne dal te toog. Waaye am na loo xam ne bu xasee jàll nam jàlle, ñooñu itam doo leen mën a wax ne bu leen fi waxee wala nangam. Waaw, man moom ba ma déggee ne ña ngay waaj a tontu laa ne lu mën a xew daal Ñoom nañ sóoraale rek teggin ak worma ak jikko yi nga xam ne moom lañ yaree seen maam yi, nañ ko ci sóoraale ci biir lu mën a xew rek. Buñ topp nit ki ci meram wala moom nam mel ak nam tolloog fam dayoo ba mu am ba di ko topp ci foofu. Waaw, liñ ko gëneeg liñ ko tane na ca feeñ, na xam-xame it. Ñaareel bi la ca toppit mooy fi niiru ne dañ leen ko tuumal, nañ tëddaat tàlli ñay nangul sëñ bi ne lu ñor moo leen ko jox. Loolu mooy li ci jublu, parce que loolu dañoo am fu ñu leen bëgg a dugalaale. Bu ñu yeewul rek mën nañ faa pièce la boo xam ne mën nañ faa tabbi. Mooy lii mbokk mi di wax nii nag, di tudd Mbàkke Mbàkke seex yi bëgg leen a jaamaar lool. Loolu moom xalaat bu dëng la, bu gone boo xam ne moom ëpp naa sax jëm, du waxi dara. Boo xoolee sax ci vidéo bu njëkk boobu sëñ Moustapha di wax, vidéo sëñ Moustapha boobu mu dugal, loolu moom ñëpp ci dëppoo, ñëpp ci d'accord. Léegi nag jël gi ñu jël waxi sëñ Moustapha jooju nag, daal di teg photo ki doon wax wax ji ci wetam ngir wane ne moom lay défendre. Yooyu daal mooy yi nga xam ne rek mooy amal gaam njaxas yi am ci biir xew-xew yi. Mel ni sëñ bee diw lay tontul. Sëñ bee ba mu ko waxee, mbooleem ñi doon tontuwaa ji sax ñëpp àndoon, ñëpp ci àndoon daal, amut ku weddi loolu. Sew sew yooyu damay bañ daal ñu fénqale ñu nun ci suñ biir, nun murid yi, mu mel ni nooy kii, wala surtout nag, surtout ñu jël sëñ bi di ko ci dugal di ko xeexa. Loolu moom dafa woyof daal, dafa woyof te xeluwut nag. Waaw, loolu moom jàpp naa ne ñëpp nangul nangu loolu te kenn du ko bañit. Waaw, waaye loolu lépp da ngay gis ne wax ja fa mu dugg moo jur loolu. Ana ku nanguwut ne nangam moo ne ko nangam ak nangam ba tudd baat bu xaw a ñàkk teggin yooyu nag daal du ko fi jar ak wowu tàngoor. Sëñ bi da nga koy joxe, sëñ bi da nga koy joxe ci dal, dégg nga, ak li sëñ bi moom gis nga sëñ bi boo wanee kim doon nim doone dëgg-dëgg, boo ko waxee ki gëmutoo nag ka nekkoon ci beneen ta ñëpp a koy nangul. Sëñ bi dafa iqnaax, dafa convaincre ku mën a doon ci xel mu rafet, xam-xam, jikko rafet rafet yooyu dafa daje ci sëñ bi. Loolu boo ko indee mu leer, mën nga ko wax en l'aise ci dal, jërut tàng. Waaye am na noo koy waxee ka nartoon a ñëw du ñëw ba noppit mën na laa tonte neneen. Alxuraan daan tere ne bu leen ŋàññi yàlla yéefar yi, te loolu ay yàlla la yuñ teg rek, yuñ yett teg ko. Mu ne jullit yi nag bu leen leen ŋàññi, ndax bu ngeen leen ŋàññee dañuy fayu ci man yàlla. Waaw, parce que duñ ko teg ci xam-xam, li nga wax lañ da ngaa waxee, ni nga waxee lañ la tontu rek. Wala tasubbu alladina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi xayri ilm. Waaw, moo tax yu mel noonu di mat a wattandiku. Fi ne sax gis naa yeneen bokk yi di tonte noonu, ñoom itam di waxee noonu, te loolu ci seen yoon woowu waxin woowu daawut am ci ñoom, daawuñ waxee noonu. Waaw, diw doo nga fi nekk, ku dul diw faalewuma la, ku dul diw nangam. Loolu moom jàpp naa ne waxin yi ñuy dégg moo waral ñuy waxe noonu, waaye da ñoom daawuñu sax waxee noona. Waaw, ma jàpp ne di joxe sëñ bi ci anam gu kii daal dana ci baax, bil xikmati wal mawxisatil xasana. Sëñ bi daan wax ne wa daa'iyan ilallaahi baax na lool, maanaam woote jëme ci yàlla, waaye nag bi isnihi ji moo ci am solo. Waaw, bi isnihi, wa daa'iyan ilallaahi bi isnihi. Su boobaa nag wa siraaja munir door a mën a ñëw nag. Waaw, moo tax daal jàpp naa ne di ko joxe ci xikma dana ci am solo. Waaw, bàyyiwaat xelit gën a leeral ci ne ñi àndoon ak sëriñ bi itam amoon nañ ay cër yu rëy yu mag sax soog a ñëw ci sëriñ bi. Moom day lu wér di lu leer. Loolu nag ñàkk ko wax ba boole ñëpp ci genn gaal, wane ne ay tudd baatu bandi, tudd waxin woowu daal moom man bu ma man mi nga xam ne wóor na ma ne man samay maam ci wetuk ndey ak wetuk baay ak wetuk maamaat ci way jur wu góor ya ca yeneen wet ya, loolu moom dama ko fi tudd fii, ñi ko xam xam nañ ko. Donte ne ñooñu ñëpp xam nañ leen ci alxuraan ak wilaaya ak mbaax ak xam-xam, du taxit nag ma nangu ne loolu mu wax ma wax man xam gi ma xam loolu rek tax ma ne cell ca loola it nag, loolu du ma ko nangu, dama koy bokkuleeg suñ bokki seex siñ boole yëpp yàpp ci genn gaal. Waaw, wax dëgg yàlla nag waxin woowu moom loo xaritoo xaritoo nit ki maa nga bëgg-bëgg nit ki it da ngay nangu ne nag loolu jaaduwut dëgg-dëgg. Waaw, ndax am na ci gisoo bi li sëñ Moussa doon wax naan bi muy wax maami Cheikh Moustapha daf ko ne borom sadiit yu rëy la, kokki ak ndaam amoon nañuy jaloore door a xam daam. Ah, borom sadiit yu rëy la, kokki ak ndaam amoon nañuy jaloore door a xam daam. Biñ xamee sëñ bi nag mu gën fee neexate. Way juru soxna, way juru maam Cerno, soxna Faat Isa, ba fa sëñ Maam Anta Sali di dem ngir jëli ko, te fekk Am kuñ leen joxoñoon. Waaw, xis boobu yaakaar naa mas naa ko fee wax, waaye rek li ci am solo mooy waa Kokki ñoom li ñuy doon doon ay Mbakke Mbakke dañ leen a nattu ci xam-xam ak wet yu baree baree bare, ba ci gawar sax, ba ci gawar nattu nañ leen, ba ci gawar xool ñooy ñan ak nuñ mel. Waaw, ngir wax la ne kon am na ñu fi ne woon it ñoo xam ne am nañu cër. Loolu nag wax ko wàññiwul dara, wax ko sax mooy tax nga ñu xam sëñ bi mooy kan dëgg-dëgg. Waaw, ñooña demoon ba àgg fenn fi ba jommal ñëpp, sëñ bi ñëwlu. Loolu sëñ bi sax naan luum loo nga fóore yewe yoon, raam loo nga kàngam ya fi woon, daane nga mbër ya fi newoon, amul niroo ci xarnu bi. Maanaam moom sëñ bi kenn du moom. Sirrub àndaari xam-xamam ma seefu caa nattal wu jëm ayam gi suural naw ñooñam, wu jëm amul ci xarnu bi. Kooku sëñ bi, kooku kenn du moom sëñ bi. Àll ak kër ak jaam ak gor ak ceddoog sëriñ, buur ak i dak, bokk ak i jaambur, ñëpp a jag. Jaaraama daam. Waaw, jaaraama daam daal mooy lu wér. Wet googu moom damaa jàpp ne di ci wax jëm ci sax moom ëpp naa def. Waaye nag du tee xam ne ñooñu am na yu ñu amoon nga jox ko cër, waggar ko. Loolu jàpp naa ne lu am solo la, ndax ñeneen ñi nga xam ne jotuñu woon a ñëw te ber seen yëf feneen it, ña ngay dund seen wetuk Yàlla ak yonent bi. Yàlla suñu borom moo bindoo noonu. Sëñ bi it dafa kontaan ca loolu, d'accord. Sëñ bi day nituk Yàlla, lu ko déranger amul. Sëñ bi Yàllaa ko ñor akub yonentam. Sëñ bi, sëñ Tuubaa, nit ñi xamuñ ko, maanaam même ñi ñëwut yor yeneen tarixa wala nangam, sëñ bi amut lu mu leen jàppal, da caa bëgg. Am na ñoo xam ne sax da leen a jox lam leen di jox, ne leen dem leen fa seen foofa ngeen wéyal loola moom, ñu wéyal seen tarixa ba nekk. Sëñ bi nekk fii mu nekk nii moom. Ah, yow yaay kii. Bu ko defee nag, bu ñu ko bëggee jël di ko xuloo ko xeexe ba mu jur yeneen, damaa jàpp ne ñàkk xam sëñ bi daal ëpp naa def. Waaw, amoon nañ ay cër nag, wax dëgg Yàlla amoon nañ ay cër. Am na kenn ci sun maam yi, du ma tudd, damay bañ ñu defe ne da ngay wax jëme ci sa bopp, waaye daal am na maam moom da daan wax ne sama mantum naa ko tudd sax ndax ñeneen ñi jariñoo ko. Sëñ Mor Xari Si da daan wax ne sama mantum bëgg Yàlla mii, nitu Yàlla ku ne roof naa la ko, waaye su ma la ko wékkee day buubu. Xoolal loolu, sama mantum bëgg Yàlla mii, nitu Yàlla ku fi masane rek wékk naa la ko, waaye bu ma la ko wékkee day buubu ci suuf, da lay ëpp ba day buubu. Waaye nee na bi ma ko wékkee sëñ Tuubaa, bi ma ko roofee da koo ngor yeelu ci sama waa ji, da koo ngor yeelu. Waaw, nga xam ne ci àggut sax ci wax wa ci yàlla yi la yem. Nga xam ne sëñ bi loo indi ci bëgg Yàlla, indi ko ci xam-xam, indi ko ci sopp yonent bi, boo ñëwee ci moom, xoolal sëñ ma jaw paxa ci xam-xam bu bari ba mu ñëwee ba sëñ bi di ko jax naan ko ndamu ba ci lan, moo ne nun de noo ngi ne ngéeja, nun de leen xam ak a néew te noo ngi ne ngéeja jëfe ko. Léeg-léeg sëñ ma jaw nee na booba maa ngi ne lee, te loolu booba na fa ña fa toog ci ay ponkal. Nee na sëñ bi bëgg maa wan boppam, daal di ubbi benn téere, nee na mooy ñëpp a ngi waaf, nee na mooy yër di xool ba xam, waaye nee na xaw lu ngañ ci xamul ci nu mu ko ci waxee sax xaw ma ko ci. Ñooñu maanaam yëf yi dafa rafet ba noppi, jaar yoon tege ci yoon, jërut salfaañe, jërut jaxas. Waaw, am na ci ko sëñ ba tey sëñ Mor Khary Sy bi muy dem gànnaar ngir jébbalu ci sëñ Tuubaa, dafa waaje ci Saalum. Booba leeru bëgg gi sëñ bi gand na ko ba mënatu koo muñ. Sëñ Malick Basin mi mbokkal ndey ak baay toog fii ci Bawal, fii ci Caaween, moom mu ne fële fa Saalum. Bi ko yëfi dikkalee mu ne ñokket ne day dem ci sëñ Tuubaa fekk gànnaar. Xam nga nu mu defa? Jaasi la jël yóbbaale, daal ne sama rakk ji ñu bokk ndey ak baay, ñuy jënn jëmm te nekk ñuy yaari jëmm juy jenn, maa ngi dem wax ko ne ko nan ànd dem fa sëñ Tuubaa joxe ko suñu bopp, su nanguwul dama koy rend ci sama jaas ji jéggi ko jàll. Loolu la sëñ Mor Khady Sy fas. Dégg nga, bi mu ñëwee, laata muy ñëw fekk na li ko dal nam ko dalee mu koy waaj foofu, sëñ Malick a nga koy waaj fii. Sëñ Malick daal di woo soxnaam suñu wax soxna Xari Saaw, mooy way jur sëñ Modou Khady Sy mi ak sëñ Abdou Seck, sëñ Abibu ñoom, sëñ Abdou. Waaw, dégg nga, daal ne sëñ Malick woo soxna Xari Saaw, ànd ak moom ba ci wudd façon, mu jël ab xaalis ab lim, ne ko dama bëgg a dem gànnaar fekki sëñ Tuubaa jox ko sama bopp jébbalu. Léegi nag su Soo fi muccee sama ginnaaw nga jël lii waajal ci sa bopp, dimbali koo ko, daal di koy denc foofu moom ak Yàlla. Bi mu ñëwee toog ci ëllëg sa, sëñ Mor ne jamet daal di ñëw waxtaan ak moom ba noppi, daal ne ko ah waaw njool, ñoom nag dañoom ñaar dañoo miinante woon, bëggante, daan kaf, moo dal sax suñ bokki ceen yi ba léegi. Ñoom seen ànd bu day ànd bu doy waar boo xam ne naa àggale xisa bi door caa ñëw. Léegi bi sëñ Mor ñëwee daat koy wax loolu, ne ko dama bëgg nu ànd dem ci sëñ Tuubaa joxe ko suñu bopp. Mu ne ko lee yow de loolu sa ton sa jawaab mi ngi ci soxna Xari Saaw. Daal di koy woolu mu ñëw, mu ne ko waxal lu ma la waxoon. Mu daal di nettali wax ji, ne ko li la ma waxoon. Mu daal di door génne jaas ji moom sëñ Mor, daal di ne reseet jaas ji, daal di ne ko xam nga lu ma naroon na, damaa naroon su ma la ko waxee boo gàntalee ma rendi la jàll. Léegi xoolal loolu sëñ bi, xoolal boobu ànd, xoolal ak itam ñooñu fi ñu tolloon ci xor-xor door a dem ci sëñ bi. Kee ne fële ci Saalum, kii ne fii fi Bawal, ñii téléphonante bokki yëf. Ñoom ñaar nag sëñ bi daa daan seere ci ñoom ngir wax la ne sëñ bi joxoon na cër lool ña ko jiitu woon. Loolu day mat di xam daal, di ko rafet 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 yooyu dafa mat di nettali te bañ leen a jël naan ñee nangam lañu woon nag. Loolu dafa daal loolu moom du yar duy teggin. Léegi sëñ bi da daan wax ne ñoom ñaar di seen ànd bii bu jiitu woon Alxuraan, Alxuraan tudd ko, ndax ànd bu rafet rafet gi ànd bu rafet la boo xam ne noonu Alxuraan di wax naan waskur fi kitaabi Ismaila, waskur fi kitaabi Ibrahima, waskur fi kitaabi yooyu nu ngay dégg. Mu ne bu fekkoon Alxuraan jiitu na leen fi dana ko tudd. Mu mel ni kon day mel ni waskur fi kitaabi Moor, waskur fi kitaabi Malik. Waaye loolu it bu dikkeewul noonu it, boo xoolee jikko yi ñam ne waskur mi ngi ci ñoom ñaari jëmm yi. Ñoom ñaar kenn ki mas nay wàññib xaalis, daal di wëlbatiku nii di ko wàññi. Xam nga xaalis baaxoo na ñaari ku koy wàññi da ngay xaw a mel ni du mooy wala nga def ne ngir bañ bëtti nit ñëpp di ci tege. Waaye nag bi mu defee noonu, mor mi daal di ree, daal ne ko cey xaalis bajo bi loo xam ne mën naa àgg ci ni ma dem ak yow sama diggante yow lépp luy waral ngay wëlbatiku ne daal wax ji dugg ko, mu sànni xaalis bi, sànni wur. Waaw, nga xam ne ñoom ñaar dañoo déggoon ba mas nañoo ànd ci sëñ Tuubaa, kenn ki sëñ Tuubaa jox ko doomu guro, kenn ki sëñ Tuubaa jox ko yàbbiti guro. Waaw, mën naa cee lim ay kii yu bare bari, waaye li ma bëgg a wane rek mooy xoolal sëñ Ibrahima Diop almasar yi moomu nga xam ne ñu ngi naan bor bi ko sëñ bi fayloo. Xoolal fi mu àggoon ci xam-xam, dégg nga, àgg fa ci tolluwaay ba mën a jël ab leetar bind ko def ci way suul ko ngir wax ak yonent bi, yonent bi jaare ko ci sëriñ bi ngir mu war koo tontu fayal ko bor bi. Yooyu daal dama ne la mën naa la cee jox yu bare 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 bari. Maam Ousmane mi jur sëñ Moussa, tey bugguma fi woon a tudd loolu, waaye dañuy leeral rek. Sëñ bi baagante na ay yoon jógee Mbakke Bawal daan yendoog moom foofu ci Ndiliki. Ba sax am na doomi sëñ Ousmane joo xam ne sëñ bi ko tuddal boppam, ndax bi mu ñëwee sëñ Ousmane li muy doon doon mag dafa jox sëñ bi cër, da ko ne yaay joxe tur wi. Mu daal di sëñ bi tudd jox laaju ko tur da ko jox noonu, sëñ bi daal di sëgg tuddee ko Seydil Muxtaar Kunti yu ne ko tuddal naa la sa wëllëre wa, ndax jaar gi mu jaaroon ci xaadir moo waral loolu, nekk gi mu njëkkoon a nekk xaadir. Sëñ bi ku bari ay rafet rafet la, boo gisee muy wax wasaada seyxinal yaddaali wasaada nangam, tarixa yooyu da leen a jox cër, mag ñi jiitoon mu jox leen cër. Moo tax loolu itam dafa bokk ci yoon wi daal, ñu koy bàyyiwaale xel. Touba gii am na ci biñ koy sanc, am na ci béréb boo mooy jàkka ju njëkk ja, am na ñu ne fii barabu Seex Ibra bi toll la. Sëñ bi woo na ay mag woo na ñett ak moom muy ñeent, ku ne taxaw cib koñ tàmbalee Baqara. Am na keneen ku ko nettali nag ne ay nangami Yaasin lañ fa doon jàng, waaye li ma jëlee ci làmmiñu Sëñ Saliou moom daf ne, Sëñ Saliou moom sëñ Moussa daf ne kenn ku ne dalee bopp Baqara. Ku xam nag mag ñi seenu xiir ak seen ñàkk a tayal ak miin gi Alxuraan nga xam ne dara ci ñoom it war naa yenu maanaa. Waaye waxtaan nag booy joxe version yëpp ngay indi moo dig maandu daal. Mu ne ma nag benn koñ bee maam Ousmane a fa tax.